Bismillah fii niin ak daara yàllaaw.
Maktabatu Daaru Minan xasaayit, mbokk yi, nekk fii si Touba Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Mbokk yi, Serigne Moustapha Dieng di bindkatu Alquranul Karim ak xasaayit, doon ki njëkk a bind kaamil Alquran en couleur fii si biir réew mi, te it moo njëkkit mool xasaayit en couleur ci biir Sénégal. Moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet, am na bind bu tas, amit bind bu def 30 xaaj. Ah mbokk yi, di fàttali nag Serigne Moustapha Dieng ay mbindam yóbbu nañ ko Égypte ak Iran, ñu saytu ko si barab yi gën a mag si wàllu wu nu mel, attesté ko, validé ko. Ba tax nag mbokk yi, fépp foo mënta dem si àdduna wërngal këpp, bindub Serigne Moustapha Dieng valable na fa, rawat na fii si Touba. Di fàttali mbokk yi, place bi mi ngi ci Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Serigne Moustapha Dieng mbindam yépp day rafet ba noppi sukkandiku si bindum mag ñi. Ba tey yemb na si biir maktab yi ay diwaan, diwaan yu mag waaye tamit diwaan yu ndaw ak it bu yem. Druskat yi ak jàngkatu kuréel yi am na fii it seen ay diwaan. Am na mbokk yi diwaan 2, boobu diwaan moo lamboo mbooleem wird maxuus yi ak musabahatul ashri. Am na xasaayit bu nu naan Jannatul Ajila. Xasida bii mbokk yi la Serigne Touba wax ni ku ko jàng di nga am say ngërëmal ñaari waajur. Serigne Moustapha Dieng mool na ko si mool bu rafet. Mbokk yi, bu ngeen si bëggee ay renseignement, mën ngeen woote si 76 665 20 25, 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88. Maktabatu Daaru Minan xasaayit ci Touba, si mbooleem maktab yi, rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan, kër Serigne Bassirou, jàkkaarloog jumaa ji. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaamil, xasaayit ak mbooleem it jumtukaay yi ngir seen diine, yemb na fii.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalina, sayyidina wa lana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabia bi ihsaani ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp ci bi di Rafah TV, ci émission bi ñu tuddee Xam Say Farata, muy dox diggante ak tontu. Ñu do asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla suñu borom bu baax, yéen tamit di leen ndokkeel, di leen ñaanal ci topp ngeen ñu topp ak laaj yi nga xam ne yéen a ngi koy yónnee ci numéro yi nga xam ne mooy affiché ci maanaam ci suufu écran bi. Niñ ko baaxoo defee yéen nag ci waxtu wi, ci tontu nag laaj yi nga xam ne moom la fi mbokk yi yónnee. Waaye bu yàggul gis ngeen daanaka li ñu def mooy dañuy nekk ñaar, waaye fa ñu ne ngant moo tax ba ki ñu ci war a àndal dafa am ngant, moo tax ñu fas yéene insha Allah ñun suñu bopp di ko def ba keroog ni maanaam ngant li jeex. Su ko defee ñu continuer ko ànd ak moom, su ko defee muy laaj ñu tontu. Te nag mbokk yi, am na ay laaj yoo xam ne moom lañ fi indi nag, laaj yooyu lañ bëgg tontu ci kàttanu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Laaj bu njëkk bi nga xam ne moom la mbokk mi di laajte, dafa wax ne koo xam ne dafa amee soxna ba noppi dem jaxasoog, mooy sëy ak jeneen jigéen joo xam ne tamit dafa am borom kër, ndax kooku mën nañ koo jéggal, mën naa jéggalu jéggal ko wala déet? Su dee nag góor ci boppam dafa am soxna, daal dem joteeg jigéen ju mën di doon, kooku dañ koy tuddee muhsin, mooy dafa sangewu. Bare jigéen tamit kazaalika, fekk dafa am borom kër ba noppi tamit dem tëdd ak keneen koo xam ne du borom këram, kooku tamit dafa sangewu, dañ koy tuddee muhsina. Ñoom ñaar kon ñoom ñaar ñëpp dañu tuddee ñoo xam dañu sangewu. Ñu si at nag maanaam ci wàllu sariya mooy dañ leen a war a rajmu. Rajmu mooy ñu sànni ay xeer ba keroog ñu faatu. Doon san ci alxuraan bi gisee ci alxuraan ci zahiru ayaat yi tudd ko fa nag, waaye nag yonent bi alayhi salaam noonu maanaam benn bis nag am na ku mas a sant ñu daa koy rajmu, comme ni ko sëñ bi jàngalee ca téere ba, wax ne benn waay dafa ñëw yonent bi ne alku naa. Yonent bi ne ko loo tey loo tax alku? Mu ne ko damaa jaxasoo jigéen joo xam ne nii tëkkuma ko tamaa ko tey. Yonent bi ne kon léegi da ngay dem woo nit ñi, su ñëwee ñu sànni lay xeer. Mu woo nit ñi ñu ñëw daa ko sànni xeer ba faatu. Kon daal ku njaalo moom, atteem njaalo moom Kooku maanaam dañ ko war a rey. Kon koo xam ne dafa am soxna wala koo xam ne tamit dafa am borom kër, bu xasee maanaam ba mooy Yàlla see keneen, kooku dañ ko war a rey. Suñ ko reyul nag, na jàpp ne moom néew buy dox la ci lislaam. Kon lislaam moom jàpp ne faatu na, doon sa mi ngi yor jëmmam di dox, waaye ñu jàpp ne ko maanaam moom ab néew la. Kon lislaam kon la muy àtte ci koo xam ne dafa njaalo. Mbokk mi da laaj ne koo xam ne julli yu bari da koo faat, waaye nag moom moo ko tey ci faat gi. Léegi mu dem yàgg ba rëcc ko, ndax maanaam loolu dañu am bakkaar wala du ci am bakkaar? Am képp koo xam ne da ngaa faat julli te tey ko moom da ngay am bakkaar, bakkaar da nga koy am. Waaye nag li gën mooy nag mu jéem a fay julli fekk xam na ñaata julli la. Waaye su ko xamul nag moom na tuub li des ci ak dundam mukk mu bañ a faat julli. Ndax julli dafa am importance boo xamante nii Yonent bi nee na li ñuy lëkk njëkk a laaj jaam bi ci kaw suuf ginnaaw bu faatoo ba noppi ba jóg ci bàmmeel wala ëllëg yi ma xiyaam mooy ay julli la ñu xool. Suñ xoolee julli yi rek su baaxee rek, su boobaa léegi ñu xam ne lépp baax na. Te waa sawara bu ñu xoolee leen tabal sawara bokk na ci ñàkk julli, ndax maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musalliina. Moo tax ab jullit moom dafa war di fonk julli, nga xam ne waru koo sàggane benn yoon. Kon daal ki nga xam ne kon dafa sàggane julli te tey ko, kooku am na bàkkaar. Waaye nag bu réccoo nag tuub daal di nag maanaam fas yéene jullaat ko jullaat léegi, kon dañ ne kon maanaam al islaamu yajubu maa qablahu, kon léegi suñu borom mën na koo jéggal, waaye li gën mooy nag na tuub tuub gu wér goo xamante ni du ko delluwaat. Ba tey mbokk mi da laajte ndax maanaam ab jullit sañ naa liggéey ci ab yéefar. Waaw, bu dee ab jullit la moom sañ naa dem ab yéefar jël ko di koy liggéeyloo mu koy fay. Ci sartub nag la mu koy liggéeyloo mu nekk loo xam ne sharia da ko xaraamal. Mën na koo jël misaal tey mu koy jaayloo ay yére wala ak xeet yi nga xamante ni maam dagan na ab jullit di ko jëfandikoo. Kon boobu sañ na moom mu jël ko maam mu ci liggéey di ko fay, comme misaal tey si ñi xam ne dañuy def ay karo yu mel noonu. Waaye fekkee dafa nekk loo xam ne nag lu xaraam da caa dugg, lu mel ni sàngara yu mel noonu ak dorog ak yu mel noonu ak xeet yi nga xam ne nii dafa xaraam, kon jullit ba sañ caa dem di ci liggéey. Noonu tamit nga xamante ne noonu la dagane ab jullit dem liggéey ci yéefar tamit, noonu tamit la yéefar dagane maam mu dagan mu daal liggéey ci jullit. Waaye tamit buy liggéey ci jullit tamit na liggéey ci loo xam tamit maanaam moom nanga di nanga na ko, lu mel ni tabax. Comme ni nga xamee bu ñu xoolee suñu réew yi, suñu jumaa yi yëpp, boo xoolee ñu ko liggéey ñëpp du ay maanaam ay jullit, rawatina jumaa ji nga xam ne fi lañ nekk muy Tuubaa. Boo xoolee ñu ko daan defar ñëpp dëkkuñ fi, ay nasaraan yoo xam ne dañoo ñëw ñu fay leen ñu koy defar. Xataa suñu waay yi nga xam ne fi ne ñoo koy defar, ñun duñu ay jullit. Waaye daggan na kon ñun ñu jël suñu alal ji nga xam te ne ñun dañoo lew ñu fay leen ci, ndax lan li ñu liggéey moom daggan na, muy tabax ak lu mel ni wàllu ñaw, wàllu menuiserie métallique yu mel noonu daggan na. Kon daal ab jullit moom sañ naa liggéey ci ab yéefar bu fekkente ne la muy liggéey loola sharia maanaam bañu ko. Ba tey mbokk mi di laajte ne liñ tudde maanaam violé, lan mooy violé ak tamit ni ko sharia gise. Moom lañ tudde ci wàllu islam al ixtisaab. Ci sàlli moo ne ko li ñu tuddee al mooy daan jël, mooy jël alal jàmbur te ci misaal tey foofu la jóge woon. Waaye bii nag mooy diggante nit ak nit, muy jigéen ak góor. Foofu nag buñ ko waxee foofu dañ ko tàqale diggante mook li ñu tuddee zina, njaalo. Mook zina xaw ñoo bokk, ndax bu dee zina la, njaalo mooy ku góor ki ak ku jigéen ki ñoom ñaar ñëpp ñooy ànd ci d'accord ñu jaxasoo. Kon su ko léegi su xasee am loolu kenn du ko jàpp maanaam violé, waaye day dugg ci cadre njaalo. Te bu dee njaalo kon ni ko sariya waxee mooy li tax mu wér ñu ne ki njaalo na moo dina am ay seere yoo xam ne maanaam fekke nañ mbir mi bi am, wala boog ki nga xam ne moom moo def, ku góor ki ki def ak ku jigéen ki, ñoom ñaar iqraar saxal nañu ñaar sëy jaxasoo nañ ba boobaa kon léegi moom seere dafa amati. Misaal tey góor a jigéen bu jikkee ñun kat dañoo njaalo ñu ñaar, comme na waa gi defoon ci Yonent bi ne ko man kat damaa jaxasoo ak tamit koo xam ne takkuma ko, loolu iqraar lañ ko tuddee. Kon booba léegi loolu dañ ko jàpp maanaam njaalo. Waaye nag bu fekkee amul kon léegi faaw ñu am ay seere yoo xamante ne ñooñu fekke mbir mi, waaye tamit fekke bi ñu sëy ñoom ñaar. Ndax suñu Borom tëkk na ci Alxuraan ñi nga xam ne dañuy tuumaal ñi nga xamante ne dañoo njaalo te loolu amut. Suñu Borom loolu da ko xaraam. Moo tax kon yëkkati baatu njaalo teg ko maanaam ci ab jullit, loolu dafa xaraam. Waaye nag bu dee nag li ñu tuddee maanaam ixtisaab, muy maanaam violé, mooy góor Wala jigéen, góor daal di siif jigéen ci doole, ñaar am. Dañu fekkente ne da koo siif te mi ngi koy siif, benn dafa yor ngànnaay mel ni paaka wala fetal wala mel noonu, ne ko su ma tëdd sa yow dama lay rey. Loolu ci sariya dañuy wax ne faw mu am ñaari seere. Kon ñaari seere faw ñu am ko. Xam nga bu dee njaaloom faw ñu am ñeent, waaye bu dee maanaam wàllu siif gi nga xam ne da koo siif moom, benn mu yor ngànnaay ne ko bu ma tëdd te yow dama lay rey. Kon bu ko xasee siif moom ndaw si foofu noonu, faw mu am ñaari seere. Dégg nga? Kon loolu kon ci la maanaam mbirum viol moo tax jiiñ nit maanaam ne dafa siif nit, loolu tamit lu garaaw la. Faw mu am ñaari seere ñoo xam ne ñoo ko fekkee. Te loolu bu xasee am àttam sariya ñaar lay doon. Bu fekkente ne maanaam moom mi nga xam ne mooy ku góor ki moo siif ndaw si forcé ko, kon ndaw si du ci am bàkkaar, duñ ko jàpp maanaam ku njaalo. Waaye ku góor ki nga xam ne moom moo ko siif moom ba léegi àtte ku njaalo lay yor. Bu fekkente ne am na soxna dañ ko war a rey, bu fekkente ne amul soxna kon dañ ko war a tudd maanaam 100 rey. Kon mbirum maanaam violé lu nit ñi war di def attention la, kenn waru ko tuumal kenn ndax njortu baaxut. Inna mina ba'da zanni ismun. Ab julli ko wutu jëfee ci njortu ci ne di nang. Moo tax nit boo koy tuumal ci accusation yu mel noonu, kon ay njaalo yu mel noonu, kon war ngaa am ay preuve yu wér kéng yoo xam ne yow leer na la. Ba xataa sax ci fuqahaa yi dañuy wax ne duñ tegtaloo ci dalil ne sax moom ndaw si maanaam mànni yu góor gi wala mànni yu góor gi dugg na ci kanamam. Boo demee ci fuqahaa yi, rawatina ñu mujj ñi, def nañ ci benn ndaje mu yaatu ma xam ne waxtaan nañ ci yooyu, comme léegi médecins yi li ñuy jëfandikoo, ndax mànni yu góor mën naa jóge ci kanamu jigéen dugg ci moom te doon sax maanaam rapport du am. Moo tax kon jiiñ nit njaalo ak jiiñ nit maanaam wàllu maanaam violé dafa nekk loo xam ne jullit ñi war a tey la, nga xam ne kenn waru ko fawee. Moo tax daal kon bu fekkente ne daal dafa am ci wàllu maanaam li ñu tuddee menace de mort ni ñu koy waxee, kon faaw mu am ñaari seere yoo xam ne ñooy taxaw ne kat bi mu koy tiim la ngànnaay wala nangam, ñoom fekk nañ ko. Bu subaa ko léegi sariya boobu, bu fekkee ci sariya bi àtt moom, sariya daan kon kooku moom léegi day jàpp ko léegi dafa def li ñu tuddee maanaam ixtisaab. Ba tey mbokk mi day laajte ne koo xam ne dafa mokkal alxuraan ba mu yàgg mu daal koy fàtte, ndax kooku am na bàkkaar wala amul bàkkaar? Bi njëkk mooy ne jëmmi alxuraan karim, muy téere suñu borom bi nga xam ne moo laaj ci yonent bi alayhi salaatu salaam, mokkal ko nekkul farata ci jullit, du farata ci jullit. Waaye nag fardu kifaaya la ci ñu mokkal ko, ñenn ñi mokkal ko. Moo tax kon ku ko mokkal ba pare fàtte ko, ñaar am. Benn mu sàggan. Sàggan gi mooy bañ di ko nafaraat, ndax Sëriñ Tuubaa nee na: "Wa man taraka takraar la budda an yansha." Kon alxuraan boo ko mokkalee, dangaa war foo toll nga koy nafar di ko jàng. Moo tax weeru koor bu dikkee, gis ngeen ne jumaa ak jàkk yu baree bari ak kër yi dañuy jël ñenn ñi nga xam ne mokkal nañ alxuraan bu baax a baax, ñu ñëw ñu ko fay maanaam julliwaat ngir di ko nafaraat, comme ni nga xam ne noonu la ko Seydina Jibril ak Yonent bi sallam daan ko def chaque weeru koor bu dikkee dana ñëw daal ko nafaraat maanaam alxuraan. Kon benn mooy mu sàggan, wala ñaar mooy ñàkk a jaamu Yàlla. Ndax nit ki bu alxuraan soo ko mokkalee te doo sàmmonte sa diine, alxuraan ji day dem ndànk par ndànk. Kon daal ab jullit su mokkalee alxuraan, kon na ko sàmm ba mu fexee bañ koo fàtte. Ndax alxuraan ku ne sa dënn rek, ni ko Yonent bi waxee rek, doo lakk. Waaye nag ku xas ba sàggane ko moom, bu baax léegi seen mbir dañ ko féetal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ba tey mbokk mi day laaj ne lan mooy atteeb maanaam yar xaj. Bu dee xaj ci lislaam moom, niñ ko tëralee nii la: am na fu mu dagane, am na fu mu ko sibe, am na fu mu ko xam ne dafa xaraam. Bu fekkee koo xam ne dafa yor ak jur di sàmm, wala bërëb boo xam ne de dafa yor alalam, kooku dagan na mu wut xaj boo xam ne moo fay taxaw ngir sàmm loola, loolu dagan na. Amaa nag bu dee xaj boo xam ne nga ko jël ngir ko sa kër ngir maanaam yar ko noonu, nekk moom nangam nangam di comme ni ko tubaab yi defee, loolu moom dafa xaraam. Waaye di jullit bi sañ ne moom mu wut ab dawkat teg ko ci maanaam ay toolam wala maanaam ci géttam ngir maanaam bañ sàcc si di ko jéem a jël, wala boog maanaam jur gi, wala boog lu mel till di ko jéem a lekk, loolu moom dagan na. Amaa nag leneen moom bu baa sharia da koy daal di dàq. Ba tey ki def ne koo xam ne dafa tooñoon ab jullit far kooka faatu, ndax su ko jéggaloo moom kooka dina ko jéggal? Dafa am àq yoo xam ne sa diggante mbokkum jullit ak moroomam dala koy baal, suñu borom mën na ko jéggal. Bu fekkente ne moom mi nga xam ne dafa tooñoon kooka noona, Kooku suñu borom dogal, Yàlla dogal laataa muy faatu moom mu ne baal naa ñëpp àq. Kon moom mii ko tooñoon kon baal na ko àq. Waaye fekkente ne kooku nag maanaam dafa yóbbaale loola mer ma baalu ko àq, kon nag ba léegi nag faaw moom kooku dañ koy layoo, ndax yemal xiyaam bis la boo xam ne dañ faa jëm te kenn ku ne loo fa def ci lu baax ñu fay la ko, doo ko doyal. Muy damay wax ne yemal xiyaam amul maye, amul baal naa la, amul jéggal naa la, ndax kenn ku ne la nga fa yor da nga koy xeeb. Moo tax kon jullit bu ne war nga bala ngaa faatu ci kaw suuf nga jéggalu ñëpp ne baal ma àq, tamit nañ baal naa ñëpp àq. Bu fekkee ne da ngaa tooñ nit ki, leer na yow da nga koo tooñ, da nga koo jëw, da nga koo xas, da nga koo nangam, demal ca moom ne ko baal ma àq rek. Kon daal ab jullit moom bu fekkee dafa tooñ nit ki, bu fa nit ki jógee te baalu ba moom baalu ko woon, bu fekkee ne kooku ba muy faatu néew ne baal naa ñëpp àq, ba léegi kon faaw mu liggéeyante ko moom. Kon loolu tamit nañ ko bàyyi xel baax a baax. Ba tey mbokk mi day wax ne kon ana yéen yëf mooy yi nga xam te ne day far ay bàkkaar te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ko digle. Bokk na ci yi far bàkkaar mooy di saraxe. Saraxe te Yàlla tax laa wax nag, waxuma nga dem ci maa man wala maa sañ mu ne la génneel aw nag wala am xar wala nga rey ginaar wala togg nangami la bi laax, loolu Yàlla taxut. Kon da ngay jël sa alal jox ko te Yàlla tax, loolu day bokk na ci day far ay bàkkaar. Waaye ak tuub mooy yow mi nga xam ne leer na def nga bàkkaar, nga toog nangu ne yaa ko def, daal di koy tuub bañ ko defaat, loolu tamit day far bàkkaar. Waaye nag bëri looy tudd Yàlla, ndax Yàlla soo koy tudd sa maam sa làmmiñ, seytaane du la jege, te seytaane bu la jegewul rek maanaam pour nga def maanaam benn bàkkaar day jafe ci yow. Waaye tamit bëri tamit la julli ci yonent bi alayhi salaam. Kon daal di tudd Yàlla, julli ci yonent bi ak saraxe ak tuub yii jullit bu ko saxoo moom boo faatoo mën nañu rafet ci njort ne yow bàkkaar doo ko yóbbaale. Mbokk mi ñu lay laaj muy suñu laaj mujj, ndax lañ tuddee massage dagan na? Waaye mu nag dafa laaj ne misaal tey koo xam ne dafa tawat dem ci barab boo xam ne dañ fay def massage pour faj, ndax kon góor sañ na faa dem massage wala déet? Laaj bi nag dafa ñëw nag ci dina jamono joo xam ne dafa am solo lool, ndax fan yëpp dégg ngeen coow li am ci diggante ñaar ñi nga xam ne daanaka nit ñaa ngi ci coow, moo tax kon mu jar a leeral. Lislaam dafa am yoo xam ne dañ ko fay fekk, lislaam fekk fi sax laay wax, yu baree ba dikk ànd ak moom. Bokk na ci li ñu tuddee maanaam ay alxijaamatu, gàjjoog ak nàmpatalo yu mel noonu ak xeeti dàmp yi nga xam ne dañ koy def yépp, kon lislaam da koy fekk par dikkee dàq ko. Am na nag bu dee jëmmi nag massage moom ñaari am. Su dee massage bi nga xam ne nit ki day tëdd noonu, muy góor, jigéen tiim ko di ko massage ci yaram wépp, te du maanaam soxnaam, du magam ju jigéen, warakam jigéen wala yaayam, loolu moom day daal di xaraam. Te bu koy def tamit na fexe ba ay maanaam li tàmbalee ci jumbaxam ba ci bët omam na ko muur, bu dee ko dagan la. Amaa na koo xam ne maanaam man ko takk soxna, sañu laa massage ci noonu, ñoom ni ñu ko tuddee massage à quatre xawma ñu ko tuddee. Bu fekkee nag massage bi nag mooy boo xam ne ki da koy def ngir faju, misaal tey dem na ci barab boo xam ne bërëbu fajukaay la, feebar bi ko dal massage kese kese moo ko mën a dindi, comme tey ni ñu tuddee maanaam nàmpatal wala mel noonu. Bu fekkente ne fa mu dem fekk na fa ay góor ñu ko man, kon li gën mooy góor ña daal koy defal. Bu fekkee tamit ay góor néew fa, jigéen kese ko man, kon dagan na jigéen massage ko ci sart yi may bëgg a wax. Moo di ne jigéen gi fa nga xam ne foofa moo am jàngoro ji, moom mu war koo massage, foofu kese la ko sariya may mu laal ko. Ndax ci fiq dañuy wax ne ci qaayida ba dañuy wax ne adararu tuqaddaru bi qadriha, dañuy xool kem fa nga xamante ne foofa la jàngoro ji nekk, kooka ndaw sax sañ na koo massage laal ko kese yem ca, waaye du laal faneen. Ndax loolu dañ koy xeyaas ci lu mel ni koo xam ne dafa feebaroon dem ci hôpital, jigéen di ko faj, wala jigéen joo xam ne dem hôpital, góor di ko faj, comme ni nga xam ne jamono ji. Kon sariya téengut yenn teeng yi, moo tax ñu bare bare mu jël rek ne massage dafa xaraam, bëgg ko maanaam def maanaam bëgg ko maanaam def ko taamim, déedéet. Bu fekkente ne faju la moom, faju la fa nga xam ne fa ngay faju moom, foofu moom dagan na ki lay faj laal ko, moo xam góor la wala jigéen la. Waaye am maanaam loo xam ne bokkut loolu moom dafa xaraam mu laal ko. Kon daal Képp koo xam ne da ngaa dem ci am massage kat boo xam ne massage pour faju laa wax, mu la massage pour noppalu, koo xam ne dafa feebar, feebar boo xam ne massage kese ko mooy dindi, ndax loolu médecins yi xam nañ ko, ndax mooy xeeti jàngoro yoo xam ne nii kenn du ko piqûre, kenn du ko opéré. Kooku moom dagan na bu demee, bu fa fekkente ne ay góor a fa nekk kese, góor yi def ko moo gën. Bu fekkee nag ay jigéen a fa nekk kese, jigéen ñi mën nañ ko, moom dagan ñu massage ko foofu noonu, waaye nag fay métti kese foofu lañ sañ a maanaam laal massage ko, waaye suñu laal feneen ci yaram bi daal koy massage ko. Tamit loolu kon jullit ñi war nañ cee bàyyi xel baax a baax, buñ topp mukk seen xel wala nangam ba bëgg a jël mbir mi yóbbu ko fa ne ni fa àggu fa. Waaye nag nañuy dellu ci xawaayid fiqhiya, ndax ad-dararu yuqaddaru bi qadriha, ndax bu doon loolu kon maanaam kon jigéen sañ ta faj góor, waaye sariya may na ko moom fa nga xam te ne loolu la kii ba mel. Ndax léeg-léeg góor day dem hôpital, jigéen wokk fii pooj bi daal di koy pikiir, daal di koy pikiir, waaye sañ ta jël yel bi matériel bi amul maanaam ab gaañu gaañu. Kon tamit loolu tamit jullit nañ koy bàyyi xel baax a baax, ñu gën a gëstuwaat suñu diine, gën cee gën a xóotal, bañ a bàyyi rek bañ a yem rek maanaam ci zawahir ayaat yi ak maanaam xadis nañ dem ci biir comme ni ko fuqahaa yi defee, istinbaat ahkaam bi génne ci yi nga xam te ni loolu la sariya maanaam santaane. Kon daal mbokk yi, li mu laaj yi nga xam ne moom la fi mbokk yi yónnee woon, ñu ngi jégalu baax a baax, lépp lu ci jub da ngeen xam ne suñu borom la, waaye lépp lu ci dëgg dëgg na ngeen xam ne suñu gàtt aliw la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw.
Maktabatu Daaru Minan xasaayid mbokk yi, nekk fii si Touba Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Mbokk yi, Serigne Moustapha Dieng di bindkatu alquranul karim ak xasaayid, doon ki njëkk a bind kaamil alquran en couleur fii si biir réew mi, te it moo njëkkit mool xasaayid en couleur ci biir Sénégal. Moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet, am na bind bu tas, amit bind bu def 30 xaaj. Ah mbokk yi, di fàttali nag Serigne Moustapha Dieng ay mbindam yóbbu nañ ko Égypte ak Iran, ñu saytu ko si barab yi gën a mag si wàllu wu nu mel, attesté ko, validé ko. Ba tax nag mbokk yi, fépp foo mënti dem si àdduna wërngal këpp, bindub Serigne Moustapha Dieng valable na fa, rawat na fii si Touba. Di fàttali mbokk yi, place bi mi ngi ci Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Serigne Moustapha Dieng mbindam yépp day rafet ba noppi sukkandiku si bindum mag ñi. Ba tey yemb na si biir maktab yi ay diwaan, diwaan yu mag waaye tamit diwaan yu ndaw, ak it bu yem. Druskat yi ak jàngkatu kuréel yi am na fii it seen ay diwaan. Am na mbokk yi diwaan 2, boobu diwaan moo lamboo mbooleem wird maxuus yi ak musabahatul ashri. Am na xasaayit bu nu naan Jannatul Ajila. Xasida bii mbokk yi la Serigne Touba wax ni ku ko jàng di nga am say ngërëmal ñaari waajur. Serigne Moustapha Dieng mool na ko si mool bu rafet. Mbokk yi, bu ngeen si bëggee ay renseignement, mën ngeen woote si 76 665 20 25, 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88. Maktabatu Daaru Minan xasaayit ci Touba, si mbooleem maktab yi, rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan, kër Serigne Bassirou, jàkkaarloog jumaa ji. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaamil, xasaayit ak mbooleem it jumtukaay yi ngir seen diine, yemb na fii.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw.